Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, ndax vidéo bu nu dugal nga gaaw man see jot. Ñu daal di dig ay jàngat, analyse yu ama am solo te pertinente. Mbir mi nga xam ne xew na démb fële sa Mbàkke Touba, moom Bassirou Diomaye Faye, macha Allah, mu nekk mbooloo mu takkoo takku moo xam ne wuy si woon nañ ko si voté bi nga xam ne nag voté woon nañ ko ak kii di Cheikh Thioro Mbacké. Lu ne mel nag, ñu bari jàppoon nañ ne du am, ndax dañ doon sikki sàkka ak di teg ay tuuma si kaw kii di Bassirou Diomaye Faye, di wax que ne nag depuis mu génn si kaso ba léegi, ni ko ay moromi candidat am dafe, moom dafewu ko noonu, seetuwut benn kilifa diine. Lu ne mel nag ay tuuma la yoo xam ne ñu ngi ko doon teg si kawam, waaye daal moom Bassirou Diomaye Faye démb daal man na mel na ni ne tontu na leen, ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddu foofee sa Mbàkke, sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat mbooloo mu takku mi nga xam ne daal wuy si nañ ko Mbàkke Touba.
Bi ci des mooy, wax dëgg Yàlla, démb mobilisation bi ñu gis Mbàkke, non, lu kenn musta gis, lu kenn musta gis. Lii moo lay wan ne Sénégalais yi, patriotes yi, alhamdulilahi rabbil alamin, comprendre neen lan mooy projet Pastef, comprendre neen li tax ñu doon wax ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Waaye tamit lii message bu fort a fort a fort la si kilifa diine yi, ñu xam ne seeni taalibe, seen askan, ginnaaw Yàlla am na ku ñu yaakaar si moom si seen réew, am na ku ñu bëgg, am na ku ñu gëm ne mun na leen génnee si situation yi ñu nekk. Loolu message bu fort la si kilifa diine yi. Waaye beneen bi mooy ñi nga xam ne dañuy diaboliser depuis 2014 ba tey, ñu ngi diaboliser, mënuñoo am ndam. Ku gis li xew Tiwaawoon démb, di dëkku diine, ku gis li xew Mbàkke démb, di dëkku diine, parce que boo ne Mbàkke ne Touba, da ngay xam ne kon ñooñu yàq nañ ko. Waaye tam mobilisation bi mu ngi wane intelligence bi nekk ci Sénégalais yi, waaye mobilisation bi mu ngi wal ne courage bi nga xam ne Sénégalais yi am nañ ko, ak détermination ak taxaw giñ taxaw. Kon élection yi du luñ mun a sàcc Sénégal, incha Allahu taala. Na ñëpp dem jëli ji seeni carte, daal di voter, faire voter, taxaw sécuriser vote yi. Lii nga xamante ne que ni préfet bi wax na ko keroog, ay waxu caaxaan caaxaan la, ay waxu naxa sa xindang la. Gars yi, ndogg yi buñ ko toggee, neen ko yóbbu ci urne yi, neen togg ndog yi yóbbu ko ci bureau de vote yi. Bu kenn ndogoo ci kër, bu kenn ndogoo ci kër dimanche, incha Allahu taala. Rawatina ñi nekk ci diaspora bi, neen organiser wu. Soxna yi buñ toggee ndogu ba pare, nañ ko yóbbu ci bureau de vote ya. Gars yi, gis nga bàcc yi, bàcc yi bu méttee, amul fenn foo xamante ne que ni ñoom mun nañ faa jaar. Kon fa tabaarakallahu ahsanul xaalixiin, force, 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 incha Allahu taala, nous sommes proches à la victoire. Beneen bi mooy, wax dëgg Yàlla, li ñu doon wax ne président Ousmane Sonko taal na xel yi, ndaxte bu fekkente ne que nii jàppoon nañ ne président Ousmane Sonko rek moo mun a mobiliser, wala moom rek moo mun a tax ndaw ñi génn, wala askan wi ak mbooloo mi topp démb président Diomaye, da ngay xam ne président Ousmane Sonko kum partager connexion nga connecté. Alhamdulilahi rabbil alamin. Lii li muy firndeel mooy projet Pastef bi du nit, projet Pastef bi du nit. Gars yi, démb li xew moo tax Amadou Ba génn di tweeter, ñoom dof neen fi ñu toll nii, parce que mbooloo mi topp président Ousmane Sonko ak président Diomaye partout dans le monde, amul benn candidat buy am mbooloo mu toll nii te doo gagné premier tour, amul. Gars yi, kenn mësul gis lii. Kon Amadou Ba wax yi muy wax, c'est-à-dire Sénégal ñun il faut ñu décomplexer. Ab sàcc koo xam ne da ngaa sàcc alalu sénégalais yi ba nekk milliardaire, Pastef.
Menace leen si yow. Koo xam ne da ngaa toog muy dox, nanguwoo liggéey, di dundee deretu askan wi ak dëttu askan wi, menace nga si projet Pastef. Parce que projet bi mooy lan? Li ñëpp jot, li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Kon fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, gars yi, il faut que c'est déterminé, il faut que c'est déterminé. Incha Allahu taala, nous sommes proches à la victoire. Kenn musul gis lu mel nii, kenn musul gis lu mel nii. Ay nit ñoo xam ne dañ leen diaboliser, yàq seen der ay ati ati at, ñooñu génn kaso sa waay am cote de popularité boo xam ne nii sa waay maara day taali. Te li gën a yéeme mooy nit ñi ñu ngi ci koor, sonnuñu, toqiwuñu, taayiwuñu, découragé wuñu. Gars yi, kenn musul gis lii. Nii la amee woon Nioro, nii la amee Kaolack, nii la amee Tamba, nii la amee fépp ci Sénégal. Sama gars yi, lii nag li muy firndeel mooy Sénégalais yi tànn nañ ba pare. Kon nga la rekk waay gars yi, buñ nangu kenn dañuy gëmloo naan ñu élection yi sàcc nañ ko ba pare wala élection yi dañuy, loolu mënul nekk. Bulletin Amadou Ba bi, encore une fois, képp ku dugg ci urne yi bu ko laal. Président Ousmane Sonko def na ko ci benn élection, gis neen image yi. Ba ñëwee ba ci bulletin Benno Bokk Bàkkaar bi, jëlu ko, nen fa bàyyi bulletin wu Benno Bokk Bàkkaar ba ngoon ñu xool ñoom kan moo leen votel. Gars yi, il faut que c'est déterminé, il faut que c'est déterminé. Gars yi dañoo xeex a xeex a xeex ba egsi fii. Yàlla di ñu jàppale, Yàlla di ñu jàppale bañ egsi ci cappaandaw ga. Gars yi, final leen nekk lii, nañ leen si teg suñu bakkan comme ñi nga xam ne teg nañ seen bakkan tey ci projet bi ak démocratie Sénégal ba des ba seen bakkan des. Ñooñu waruñ ñoo gën a gore. Ñii nga xam ne tëdd nañ ci kaso bi, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ëpp ci ñoom ñu ngi leen di bàyyi. Lim leen jaral seen ngor ak seen dignité ak seen détermination ba mu jar ba dem tëddi kaso, ñun war nañoo jaral lu raw loolu. Kon taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko démb ak démb ak barki démb, gaa yi, buñ ko amaatee premier tour moom kenn du ko waxaale. Dama ne ñoom seen objectif moo nekkoon 2035 pour Macky Sall. Taxawaayu Sénégalais yi moo tax ñu génnaat ci loolu. Ñu ne rapport élection, Sénégalais yi génn ni du ci dal. Ñu ne un an, Sénégalais yi ne du ci dal. Ñu ne 3 mois, Sénégalais yi ne du ci dal. Ñu ne 2 mois, Sénégalais yi ne du ci dal. Kon buñ continuer loolu, ñii ils sont foutus. Amadou Ba du nit ku baax. Fan ngeen mus a gisee si àdduna président sortant am candidat am, amul benn yoon bu mu wàccee di jàppale candidat ba, amul benn yoon bu mu wàccee di jàppale candidat ba? Lii kenn mësu koo gis si àdduna. Même les grandes démocraties, da ngay gis président yi di jàppale seen candidat. Xoolal Amérique, Obama barki dem moo yaay bi Joe Biden di campagne bi muy ñëw si pouvoir bi, Obama dafa wàcc jàppale Joe Biden. Am na ñu bëri ñu wax ne looloo tax mu gagné. Comprendre ngeen bu baax. Mais fan ngeen gisee fu Macky Sall wàccee ci tali bi di jàppale Amadou Ba? Te waxoon ne Macky Sall mooy directeur campagne bu Amadou Ba. Moo lay wan ne Amadou Ba du nit ku baax, te Macky Sall moom moo la gën a xam ne Amadou Ba di nit ku baax. Bind na lettre pour passation de service am, daal di nommé Bassir, président Bassirou Diomaye Faye, toftal sa junju. Kooku Amadou Ba leen wax ne moom lay waxal que mu génn ci caaxaan yi mu nekk, parce que am na foo xam ne nii bu fa dugalee Sénégal, armée bi mooy jël nguur gi wala mu dugal Sénégal ci guuta. Dama ne Sénégalais yi seen vote, ku ko nar a jalgati dina indi guerre civile Sénégal. Te suñu armée nationale armée républicain la. Gis ngeen programme bi keroog biñ invité président Diomaye. Non, président Diomaye moo xarañ, macha Allah. Moo tax ñi koy woo débat ñooñu xamuñu. Xool leen li mu wax ci militaires yi ak policiers yi, li mu wax ci suñu takk der yi. Xam naa loolu incha Allah dinañ si gën a ñëwaat. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, gars yi. Di leen wax ne il faut que c'est déterminé, il faut que c'est déterminé. Nañ leen concentré wu si l'essentiel yi. Am na yenn débat yoo xam ne buñ ci dugg, bu ñu intéressé, parce que dafa am ñoo xam ne tey dañoo sol mbubu Pastef, nekk soi-disant ay influenceurs, ay stars leen yoo xam ne dañuy yàq di yóbbu débat bi. Ñun ñëpp xam nañ débat bi fi mu toll nii lan la. Nañ leen concentré wu, gars yi. Suñ avenir moo nekk en jeu, suñu avenir moo nekk en jeu. Intelligence bi nekk ci patriotes yi, Intelligence bi nekk ci président Ousmane Sonko moo tax tey ñu egg système bi fii ñu egg ak ñoom. Kon il faut ñu utiliser suñu xel yi, sama gars yi. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulil albab. Gars yi, xel yi nañ leen concentré wu, bu ñu dara intéressé lu dul jëli carte yi, voter, faire voter, sécuriser vote yi. Encore une fois, massification, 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 mobilisation, mobilisation, mobilisation. Amul yox-yoxi, amul tayal, amul seral, amul désespéré. Incha Allahu rabbi, nous sommes proches à la victoire.